Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wassalaamu ala ashraf alambiyaai wa sayyidi almursalina sayyidina wa nabiyina wa mawlana Muhammad annabiyi lumi tabibi qulubina wa ajsaamina wa arwaxina wa ala alihi wa ashaabihi wa xadimihi cheikhina Ahmad alxadim alayhi akbaru ridwanillahi taala albaqi alqadim wa ala jamii al ummati kullihim ajmaina ila yawmi ddin. Amma baadu, mbokk yi topp suñ jotaayu jàng ak jàngale bii tudd Xam Say Farata, ñu bàyyi xel ne bii mooy suñ ñeenteelu jotaay. Mbokk yi, bu fekkee yéen a ngi topp tey bàyyi xel jotaay ya jàlloon, da ngeen xam ne jotaay bii kon nga xam ne mooy ñeenteelu jotaay bi, ñi ngi war a toll ci leeral nag preuve yi melo yi ñuy gëm ci Yàlla, melo yi ñuy saxal ci Yàlla, lan mooy ay preuve am. Ndax ku nekk xam na wuute ak teqalikoo gi am diggante loo xam ne nit ki da koo gëm te am ci ay preuve, ak loo xam nit ki da koo gëm noonu rek ngir ne xëy na ay baayam ak i maamam ak i sëriñam loolu lañ ko wax. Du loolu noonu bokkut ak loo xam ne nag yow da nga cee am sa preuve yi bopp, ñu wax la ko ba mu dugg ci sa xel, dugg ci sa bopp. Loo tax xam preuve yi doon lu am solo. Sëriñ Tuubaa nag radiallahu anhu dimbali nañu ci, yaatal na ko lool ci mboolem preuve yi boroom xam-xam yi daan tudd ci melo Yàlla yi ci téere tawxiid yi. Tabaarakallahu, lépp tënk na ko ci téereem boobu di Mawaahibul Quddus, yaatal ko lool nag, toj ko ba noppi def ko ci anam gu jàpp ne anam goo xam ne mboolem ya teqale ko ci téere yëpp la la ca dajaleel, nga xam ne mboolem preuve boo soxla ci melo bu man di doon indil na la ko ba mat sëkk. Loolu nag incha allahu taala moom lañ bëgg a tënk nii ñun ñii incha allah. Kon ban melo lañ njëkkoon a jàng ci ne moom nga war a njëkk gëm ci Yàlla? Mooy melo wañ tudde woon as-sifatu nafsiya. As-sifatu nafsiya muy gëm gi ngay gëm ne Yàlla am na. Loolu lan mooy tegtalam, lan mooy preuve am? Loolu ay preuve am bari na. Bi ci jiitu mooy gis nañ loo xam ne mënuñoo wax ne waxi kenn la ku dul moom, muy alquran. Alquran moom nii mu tëddee mënta nekk waxi kenn ku dul Yàlla, ndax nuróowut ak waxi menn mbindeef. Waxuma nit de, waaye menn mbindeef rek, jinneeg malaayikaak dara ci mbindeef yi loo xam ne alquran nuróo na ak say wax amut. Ci loolu nag ngay sukkandiku daan ne kon alquran mënta doon waxi kenn ku dul Yàlla. Boo saxalee ne alquran waxi Yàlla la rek, kon saxal nga ne Yàlla am na, ndax ku amut du mën a wax. Ginnaaw ku amul nag du wax, te yow gëm nga ne alquran waxi Yàlla la, kon loolu doy na preuve ci ñu xam amuk Yàlla. Te alquran moom képp ku ko déglu te seetantal ko da nga xam ne waxi Yàlla rek la mën a doon, waaye mënta doon waxi keneen. Kon benn ci yiy tegtale amuk Yàlla mooy alquran ji ñu gis. Beneen bi ci topp ci yu tegtale amuk Yàlla mooy dañoo gis ay mbindeef yum sàkk, ay mbindeef yoo xam ne xam nañ ne kenn sàkku leen ku dul Yàlla. Boo xalaatee ci xel, xóotal sa xalaat fu nekk nga jaar fa, doo mën a wax ne Yàlla moo, doo mën a wax lenn lu dul rek nga ne Yàlla moo sàkk lii. Ginnaaw gis nañ ay mbindeef yoo xam ne nag ñun am nañu, leer nañu xel ne moo leen sàkk, foofu itam mën nañ fee sukkandiku ba wax ne am na, ndax ku amut du mën a sàkke. Kon Yàlla am na, ndax bu amutoon du mën a sàkk kenn. Te ñun gis nañ ñoo xam ne leer nañu ne moo leen sàkk. Loolu nag dana aaja toj, mooy mbindeef yi tàmbalee ci ñun nit ñi, asamaan si, suuf si. Képp ku am xel da nga xam ne andiwuñ fi seen bopp, sàkkuñ seen bopp, sàkkuñ seen bopp. Kon faaw am na ku leen sàkk. Te am na, ndax am na lenn nag loo mën a taxaw ne moo leen sàkk lu dul Yàlla. Ci misaal, bu fekkoonte ne da ngay wax ne asamaan si moo sàkk jant bi, jant bi sàkk suuf si, nangam nangam, loolu mënta nekk. Ndax asamaan moom ku ko xam ni mel da ngay xam ne moom doonul jëmm juy am kàttanu di dogal ak di defar ay mbir. Waaw, moom daanaka xeetu bant la rek, moom luñ teg la rek mu tege, nekkul lu yëngatu ak di soppaxndiku ci dara. Kon asamaan si, suuf si, jant bi, weer wi, biddiw yi ak géej gi, ndax am na kenn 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 kuñ mën a taxaw ne moo leen sàkk ku dul Yàlla? Déedéet. Kon ci loolu ban résultat la lay indil? Mooy da ngay wax ne Yàlla moo leen sàkk. Ginnaaw Yàlla moo leen sàkk, kon Yàlla am na, ndax ku amul doo mën a sàkke. Léegi nag ñoom tamit li tax ñu wax ne ñoom mënuñoo sàkk seen bopp, xam nañ ne dañ leen a sàkk moom, ndax yooyu ay mbindeef lañ. Fi ñu sukkandiku ba wax ne dañ leen a sàkk mooy ñoom benn bu ci nekk anam gam amee mënoon naa amee ci ganeen anam gu wuuteeg googa. Ci misaal, suuf si nii mu toll mënoon na koo ëpp, mënoon na koo gën a tuuti ci xel. Waaye léegi lan moo tax melut benn melo ci melo yooyu daal di mel melo gii mu mel? Kon dañuy xam ne kon coobare Yàlla la. Waaye moom ci moom suuf si boppam munta tànnal boppam nii mu mel, ndax balaa ngay tànn day fekk nga am. Waaw, kon sàkkul boppam. Ba tey mu ngi noonu daal ci tënk rek pour balaa muy xaw a gën a tëju ci bopp ñu bari. Buñ ne laa daal lan mooy firndeel na Yàlla am na, danga naan ah, bokk na ci yi ma koy tegtaloo de alquran, ndax alquran ji moom leer na ma ne waxe Yàlla mënut doon waxe kenn ku dul moom. Ci loolu laa sukkandiku nag xam ne am na, ndax ku amul du mën a am ay wax. Daane bi ci topp tamit mooy damaa gis ay mbindeef yoo xam ne leer na ma ne amul kenn ku leen sàkk ku dul moom. Ay mbindeef yoo xam ne dañ leen a sàkk te amul kenn ku leen koo xam ne mën na maa taxaw ne moo leen sàkk ku dul moom. Waaw, kon ci loolu laa sukkandiku daal di xam ne kon moom moo sàkk mbindeef yooyu. Bi ma waxee ne moo sàkk mbindeef yooyu, ci laa wax ne am na, ndax ku amutoon, bu amutoon du mën a sàkk mbindeef yooyu. Hakada. Waaye bokk na ci itam mooy ay nit ñoo xam ne ñëpp seedal nañ leen am xel mu mat, am xel mu mat ak am ak mbaax ak mat, lu mel ne yonent yiñ fi xamoon, nga xam ne ñoom ñëpp mboolem ñi daan jamonoon teeg ñoom dañuy gis ci ñoom ak mat, ak waliyu yi nga xam ne mboolem ñi jamonoon teeg ñoom ak mat rek la ñuy gis ci ñoom. Ñoom ñëpp dañoo maase ci saxal amug Yàlla ak wéetal ko ak nangu ne lépp lu am moom Yàlla rek la. Nga naan ne ma xam ne nag ñooñu kon mënuñoo maase ñoom ñëpp di nekk ci ay taxawaalu, ndax ñoom ñëpp moom dañuy doon ay expert yu garaaw ci wàllu xel. Bu fekkonte ne amug Yàlla gii ñuy wax ay nax la, ñoom ñoo ma koy gën a xam. Loolu itam bokk na ci yi nga mën a sukkandiku. Kon jox naa la ci ñetti preuve: alquran ak mbindeef yuñ gis yoo xam ne mënuñoo wax ne kenn moo leen sàkk ku dul moom, ak wax goo xam ne ay nit yoo xam ne yu mat sëkk lañ, yu doon ay expert yu garaaw lañ ci wàllu xel. Ñoom nit ñooñu ñëpp maase nañ wax ko, waase nañ gëm ko te daan ko dund te daan ko jàngale. Ci ngay xamee ne kon loolu mooy dëgg. Aywa, bi ci topp mooy wax gi ñu wax ne Yàlla amul fu mu tàmbalee. Loolu tamit li preuve am mooy bu ñu waxoon ne Yàlla am na fu mu tàmbalee, da daal doon mbindeef, ndax mbindeef mooy am fu mu tàmbalee. Te bu doonee mbindeef, mbindeef moom faaw day am ku ko bind. Yàlla li tax moom du soxla ku ko bind mooy dafa doonul mbindeef. Mbindeef moom la ñuy bind, waaye koo xam ne nag doonul ku sàkku, loolu man naa bañ a soxla ku ko, du soxla ku ko sàkk. Koo xam ne doonul kuñ sàkk, kooku du soxla ku ko sàkk. Yàlla nag dafa doon koo xam ne moom moo sàkk lépp, waaye moom doonul kuñ sàkk. Foofu itam dana am laaj bu bon bu fi seytaan di faral di dugal, Di jax-jaxal nit ñi, te yonent bi sallallahu alayhi wasallam junjoon na ko. Dinaa ci ñëw ci épisode bee di ñëw incha allah, ci fi may leerale yenn laaj yi faral di toq ci xel, muy doon ay laaj yoo xam ne seytaane koy sànni ci xelu nit ki ngir jax-jaxal ko ak yàqal ko. Dinaa ci ñëw incha allah fo ci muy point boobu noonu, muy wàllu Yàlla, lu tax ñuy wax ne kenn sàkk ko moom, te moom moo sàkk lépp, ñu ne moom kenn sàkk. Dinaa ci ñëw incha allah. Kon amul fu mu tàmbalee. Lii preuve am mooy danga naan bu fekkoonte ne am na fu mu tàmbalee day doon mbindeef, te bu doonee mbindeef rek faaw mu soxla ku ko sàkk, te loolu tamit mënta nekk. Mënuñoo wax ne kenn ko sàkk. Waaw, kenn ku mën a taxaw ne moo sàkk Yàlla amut, ndax lépp mboolem li xel di war a mën a daj di jàpp ne moo war a mën a sàkk Yàlla, loola Yàllaa ko jiitu. Nga xam ne kon booba day fekk ne la ñuy wax ne Yàllaa ko sàkk, loola day sàkk Yàlla, bu noppee Yàlla daat koy sàkkaat moom. Loolu ndax yan na maana? Yàlla kay ginnaaw am na bay sàkk kooka, jëlatul kooka di ko sàkkaat. Kooka tamit bu fekkee moo sàkk Yàlla, bu noppee jëlul Yàlla di ko sàkkaat. Waaw, bu fekkente ne dañoo wax ne Yàlla am na koo sàkk, kon faaw kooku mooy jiitu Yàlla. Kon kooku noonu moom kan moo ko sàkk? Ñu daan ne kooku Yàllaa ko sàkkaat. Ñu daan ne loolu mënta nekk de, ndax Yàlla ginnaaw moom am na bay sàkk kooku, aajowul kooku di ko sàkkaat. Wala ñu wax ne déedéet, Yàlla dafa am ku ko sàkk, kooku ko sàkk keneen sàkkaat ko, kooku tamit keneen sàkkaat ko, muy dem di dem te du am fenn fu muy yem ci temps. Waaw, amul fu muy yem daal ca mujjantal ga. Loolu ku nekk xam na ne xel nanguwu ko. Waaw, commencement bu amul commencement, lu commencé lu amul commencement, loolu mënta nekk. Waaw, kon li fa sës rek mooy nga wax ne kon daa doonul kuñ sàkk. Ginnaaw doonul kuñ sàkk nag moo tax amul fu mu tàmbalee. Ñàkk gi mu ñàkk a nekk koo xam ne amul fu mu tàmbalee nag doon na lu kawe ci xel, loo xam ne moom nu muy duggee ci bopp dana xaw a jafe. Waaye loolu nag li la ciy dimbale boo xalaatee ba àgg fa mooy da nga naan dëgg la de, ma wax ne Yàlla amul fu mu tàmbalee doon na loo xam ne neexut a dugal ci bopp, waaye itam ma wax ne Yàlla am na fu mu tàmbalee moo gën a naqaree dugal ci bopp. Moom dafa doon loo xam ne xel day àtte ne mënta nekk. Yàlla doon koo xam ne dafa am fu mu tàmbalee, loolu day xel day àtte ne mënta nekk. Bu fekkente nag Yàlla doon koo xam ne amul fu mu tàmbalee, nga xam ne kenn sokk ko daal, loolu xel day àtte ne mën naa nekk, waaye nag nu muy nekkee mooy jaaxal xel. Waaye moom képp ko xam nga loolu war a mën a nekk la, waaye nu muy nekkee nag fa la suñ xel àggut, dégg nga. Waaye am maa ne Yàlla moom dafa doon am mbindeef mu ñuy sàkk, mu am fu mu tàmbalee, loolu moom xel mënu koo nangu. Ndax ni ma la ko waxee woon, faaw kon ñu lijjanti ku ko sàkk, kooku ko sàkk moom tamit kan moo ko sàkkaat. Bu ko defee dañuy jural problème boo xam dañ ko mën a lijjanti. Kon kay da ngay xam ne kon li nga mën rek mooy nga wax ne dafa amul fu mu tàmbalee. Léegi nag loolu ñàkk gi mën a ñàkk dugg ci sama bopp itam du tee mu doon dëgg, ndax xel Yàllaa ko sàkk am fu mu ko yamloo. Am na mbir yoo xam ne xel mënu caa àgg. Waaw, xel ngir mu comprendre ko du mën a nekk, loolu day am ci rawatina ci mbirum Yàlla. Loolu rek la. Waaye bu ko defee comme ni nga xamee ne oto dafa doon loo xam ne ci tëli ak ci suuf lay dox, waaye boo ko bëggoon a doxloo ci ndox du mën a nekk. Kadaalika bato mu doon loo xam ne ci ndox lay dox, boo ko bëggoo doxloo ci kaw suuf si wala ci tëli bi du mën a nekk. Xel noonu la mel. Yàlla da koo sàkk ngir muy xalaat ci ay mbir. Waaw, muy ci mbirum mbindeef yi, waaye ci mbirum Yàlla moom xel mënu cee xalaat, déedéet. Xel lim man rek mooy lu ko Yàlla wax ci boppam mu jàpp ko, waaye amaa mu xalaatal boppam ci mbirum jëmmi Yàlla ji ba di ca créer ay xam-xami boppam yoo xam ne du doon xam-xam yoo xam ne Yàllaa koy xamal, Yàllaa koy wax ab yonent wala mu Yàlla wax ko ci Alxuraan, mbindeef mi man koo jàpp ci xelam. Loolu Yàlla dafa sàkkul xel mu man loolu. Yàlla dafa limité xel ngir mu mën a yem ci ay limitam, dafa am ci fu ko Yàlla yemloo.
Nga xam ne kon buntu boobu, buntu xam Yàlla naka la doone koo xam ne amul fu mu tàmbalee, dafa bokk ci bunt yi nga xam ne Yàlla dafa sakk xel yi. Nitu Yàlla nag dana àgg foo xam ne Yàlla dana leeral xolam, ubbi ko ci noo xam ne nii muy lëmoo ci xel yi yépp, ñoom nitu Yàlla yi dootul lëmoo ci ñoom noonu. Noo tax dëgg-dëggi tawxiid dëgg nag, ñoom nitu Yàlla yooyu di sellal seen borom, di jaamu Yàlla ba Yàlla defal leen fatxu, dëgg-dëggi tawxiid jooju ñoom ñoo ko am. Kon ci tënk, buñ la waxee lan mooy preuve li nga wax ne Yàlla amul fu mu tàmbalee, mooy danga naan damaa xam ne su ma waxoon ne Yàlla amul fu mu tàmbalee, damaa xam ne su ma waxoon ne Yàlla am na fu mu tàmbalee dina kon damay àtte ne mbindeef la, te bu doonee mbindeef faw mu am ku ko sàkk, ndax képp ku doon mbindeef mu am na ku la sàkk. Bu ko defee lool nag damay dugal ci problème bu rëy, mooy kooku ko sàkk faaw ma jéem a lijjantiwaat moom it kan moo ko sàkk, ba xam Yàllaa ko sàkk wala kaneen ku nekk ca ginnaaw Yàlla moo ko sàkk. Te loolu benn ci ñaar yooyu mënta nekk. Kon ma xam ne li fa sës rek mooy ma wax ne kon Yàlla dafa doonul mbindeef, dafa doonul kuñ sàkk, dafa doonul ku am fu mu tàmbalee. Aywa, bi ci topp mooy wax gi ñu waxoon ne Yàlla amul fu muy yem, du doon kuy jeex, amul fu muy jeexe moom Yàlla, fu ak amam di jeexe. Loolu tamit lii preuve am mooy moo boobu rek ñoo bokk preuve, mooy bu ko doonoon day daal doon mbindeef. Kon day doon koo xam ne ak amam lu dagan la rek, ak amam mën naa am mën naa ñàkk. Day doon koo xam ne ak amam doonul force, ndax ñëw nañ ci jamono boo xam ne jeex na, ñu ne amatut. Kon moom léegi ak ñàkk amam lu mën a nekk la. Te képp koo xam ne ak amam lu ñàkk nekk, ak ñàkk amam lu mën a nekk la rek, kooka mbindeef la. Képp koo xam ne mën na fay nekk ba caag mu jug fi, kooku mbindeef la. Te bu doonee mbindeef, problème boobu ma waxoon day daal di ñëwaat, mooy kan moo ko sàkk wala nangam, loolu day daal di doonaat lu critique. Kon la fa sës mooy da ngay wax ne nekkul mbindeef. Kon ci noonu kon nga xam ne kon amul fu muy yem, ndax bu amoon fu muy yem rek daa doon mbindeef. Ba tey li ma waxoon ne Yàlla ku wuuteeg mbindeef yi la, moom it loolu mooy preuve am, ndax bu yemoon ak mbindeef yi ci dara rek, benn mu yor jëmmi mbindeef wala mu yor melow nit wala nangam, yooyu yëpp benn bu ci amoon rek da daa doon ko sosu, da daa doon mbindeef, da daa doon ko sosu. Te bu doonee ko sosu, waxoon naa la problème bi ci am. Ba tey li ma waxoon ne Yàlla ku doylu la ci boppam, maanaam soxlaalul kenn dara, soxlaalul fenn dara, soxlaalul lenn dara. Loolu tamit lii preuve am mooy bu demee wutoon noonu, bu fekkonte ne doonul koo xam ne soxlaalul kenn dara, da daal di aajowoo jëm ci dara, te bu boobaa da daal doon lu sosu. Te Yàlla moom di doon ko sosu am fu mu tàmbalee, wax naa la mënta nekk. Boo ko waxee rek dugal nga sa bopp ci problème bu rëy, mooy kon faaw nga lijjantil ko ku ko sos. Te loolu nag moo lay të taxaw ba ne kii moo sàkk Yàlla, loolu doo xam foo koy teg, doo xam foo koy lijjantee. Kon la fa sës rek mooy nga wax ne Yàlla sosuwul, amul fu mu tàmbalee. Boo waxee loolu kon nga ne kon dafa doon koo xam ne soxlawul ku koy sàkk, soxlawul bërëb bu muy nekk, soxlawul jamono ju muy dund. Yooyu yëpp ngir mu exister soxlawu leen, ndax bu leen soxla woon rek day daal di doon mbindeef. Te ak doona mbindeef moom ni ma ko waxee xel nangu ko, ndax doo ko, boo ko waxee itam doo ko mën a lijjanti. Kon xam naa foofu la ñuy yem. Bu ko defee ci darsa bee di ñëw, ci épisode bee di ñëw, incha allah ñu gën a xuusaat ci yeneen yi ci des, tàmbalee ci liñ la waxoon ne waaxidun, Yàlla kenn la, ñu tàmbalee foofu incha allahu taala, indiwaat yeneen yi ci des yëpp, ñu andi seeni preuve incha allah. Alhamdulillahi alladi hadana li hada wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana allah. Subhanaka allahuma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.